أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الحليم الحكيم. هو الشفاء من كل داء لمن عليه اعتمد ومن أباه تردا ذا حسرة وندم. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, maa ngi leen di ziyaar waat bu wér. Yéen waa groupe Daara Halimul Xabiir, yéen waa groupe WhatsApp bi, ñu ngi leen di ziyaar waat bu wér, di leen ndokkel, rawatina ñi nga xamante ne si ñu ngi abonné bu baax si, maa ngi gis ne ñu ngi abonné bu baax si Daara Halimul Xabiir bi ñu tijji si groupe YouTube bi, si YouTube bi. Waaw, ba am si moom du aajo nga di ma woo di ma laaj te naa ma dugal ma si groupe WhatsApp bi yooyu. Bii moom képp koo xamante ni si yaa ngi gis vidéo yi di abonné si yaa maam si page bi rek, mbooleem liy wàcc ci groupe WhatsApp bi incha allahu rabbi dana wàcc si page YouTube bi. Tey nag da leen andi benn secret ba xam ci sama mbokk, sama xarit, sama doomu ndey, sama mbokkum taalibe moo ma ko doon demande. Waaw, ba ma ne ko incha allahu rabbi danaa ko photo, waaw, danaa ko photo envoyé ko ci groupe bi nga jariñu ci ak képp koo xam si bëgg na see jariñu. Waaw, bii nag boo gisee ni ma ko bindee nii, dama bind suratul fatiha. Bu ne suratul fatiha mooy bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi ddini, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin, amin. Loolu mooy suratul fatiha. Dama bind suratul fatiha baxdu kulli aaya ngay bind fatiha, ayat bu nekk nga bind yuriduna li yutfihu nuurallahi bi afwahihim wallahu mutimmu nuuruhu walaw kariha alkafirun. Huwa allazi arsala rasulahu bilhuda wa diinil haqqi liyuzhirahu ala ddiini kullihi walaw kariha almushrikun. Ya ayyuha alladina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjiikum min azabin alim. Sadaqallahu alazim. Waaye nag yuriduuna gi ngay tàmbale ba walaw karihal mushrikuun. Waaw, beneen ayat bi ma ci indi dama ko toftale noonu, sama yaram ma xaw a tàng rek ma àggale ko. Waaye da ngay bind fatiha, soo bindee bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, nga bind yuriduna li yutfiu nuurallahi bi afwaahihim wallahu mutimmu nuuruhu walaw karihal kaafiruun ba walaw karihal mushrikuun gi, nga bind arrahmaani rahim, bindaat yuriduna ba fii, bind maliki yawmi diin, bind yuriduna ba fii, bindaat iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, bind lii ba fii, bind ihdina siraatal mustaqim, bindaat lii ba fii, bind siraatal lazina an'amta alayhim, bindaat lii ba fii, bind xayril maxdubi alayhim wala daalin, bindaat lii ba fii, mu jeex. Nga tëjee ko subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ba pare nga teg si salaatu goo xamante ne si yaa ngi koy wirdoo. Waaw, salaatu goo xam si jël nga ko di ko wirdoo, muy xam salaatu fatiha la, muy xam salaatu naar yi, muy xam salaatu ala nabi, muy xam salaatu waduudu. Waaw, man moom sama mbir yu bari su ma ko dee tëj sama mbind dama koy tëj allahumma salli ala sayyidina Muhammad rafiihu darajaat waduudu, mooy jàpp 1782. Waaw, man moom boobu moom laa jël, mooy sama salaatu. Waaw, lépp lu may jëfandikoo wala lu may bindal nit moom laa koy tëjee. Waaw, nit moom lépp looy liggéey rek incha allahu rabbi boo dee yëngu ci dara rek nga tëjee ko. Incha allah danaa leen andi yeneen xawaati bu am ji. Xam nga ku nekk am nga benn tur, muy tur Yàlla, muy aayaat alxuraan booy téye di ko liggéey. Ku ci nekk rek di nga maam koo xam si bëgg naa xam. Waaw, xaaral ma jàllale kii bi leeral ko ba pare bala affaire yi gën a lëj. Bi boo ko bindee nii, bind suratu Fatiha comme ni ma ko waxee noonu, aayaat boo bind nga bind lii ba pare. Lii nag li muy saafara mooy kumute, koo xam ci da nga umu, xam nga daa am ñoom dañu umu, am ñoom ci dañ naan cat ma leen jàpp wala rab wala dañ leen a liggéey.
Su ko defee ñuy sangoo sangatu rab, di nga maam, di tëju, wala ñuy sangoo cat di tëju. Yooyu yëpp nag bokkuñu. Cat bokkut ak rab, bokkut ak kumute. Yooyu yëpp dafa am ay façon, waaye nit ki nag li baax mooy nga jël yëpp, di nga maam, di ko def sa yaram. Nga fexe xam secret rab yi nga di ko jëfandikoo, xam cat yi nga di ko jëfandikoo, nga xam secret kumute yi itam nga di ko jëfandikoo. Yantaay boo toogee weer rek, di nga maam, nga dóor ko sa yaram. Bu ko defee Yàlla mën laa tijjil tijjil bu baax. Su ko defee soo amee sangat wërsëg, boo ko sangoo rek, di nga maam, pour mu gaaw nga dem sa yoon. Waaw, su ko defee sangat wërsëg boo ko amee rek, mën ngaa sangu benn yoon sax, di nga maam, nga yëg ne, di nga maam, laal nga mbir. Waaw, lii nag sirru kumute la. Ginnaaw ni ma ko waxee noonu, boo ko bindee ba pare nag, li nga koy booleel mooy da ngay wut xooxu buy yoo xam si màcc na ko ba pare, yoo xam si xamoo seen borom. Waaw, xooxu buy, da ngay far juróom-ñaari xooxu buy yoo xamante ni si xamoo seen borom. Waaw, xamoo ñen ñoo ko moom. Waaw, nga raxas ko ba mu set, nga raxas ko ba mu set wicc, dégg nga maam, nga jël li nga bindoon nga def ko saafara, nga boole ko juróom-ñaari xooxu buy, nga sangoo ko juróom-ñaari fan. Su juróom-ñaari fan yi matee, nga jël xooxu buy yi nga gas ba mu xóot, nga suul ko. Waaw, mbooleem ku mute bu nekkoon ci yow dana dañ si sensé. Waaw, dana dañ ci boobu noonu. Kon nag li ma bëggoon taftale mooy, xam nga ku nekk moom am na ayat alxuraan, wala ku nekk am na salaatu, wala ku nekk am na turu Yàlla ba xam si da nga xëy yor kurus di ko yor. Ndax fi mu toll nii gis nañ ne ndaw ñu bari jàmbaar lañ, ñu ngi góorgóorlu baax, di nga maam, di yor kurus ak di julli ak di jàpp, di góorgóorlu baax. Waaye ku ci nekk, di nga maam, la nga yor muy turu Yàlla, muy ayat alxuraan, muy ak salaatu, lu mu mënti doon rek, nga di ko téye, di ko jaamoo Yàlla. Heure boo si bëggee faj aajo yi, mën nga see faj aajo bu gaaw. Mbooleem koo xamante ni si am yor nga turu Yàlla, wala nga yor salaatu, wala nga yor ismu bu mënti doon, wala muy ayat alxuraan bu mënti doon, nga di ko liggéey chaque jour. Waaw, soo bindee commentaire si suuf, wala yéen ñi si groupe bi, ku ci demande rek, dégg nga maam, incha allahu rabbi, ku ci nekk rek boo ko bindee, danaa la bindal xaatim xawaatim boo xam si pour wan na le wan la, pour boo si bëggee boo amee aaju ngir bëgg see faj, waaw, fi nga koy jaare, incha allahu rabbi. Waaye loolu lépp ngeen mën koo am, yéen ñi nga xam si yéen ñi si WhatsApp bi, boo leen ko vocalee rek, incha allahu rabbi, ki nga xam si moo jiite groupe bi dana ma ko envoyé individuel. Waaw, yéen ñi nga xam si tamit yéen a ngi si YouTube bi, da ngeen di abonné. Su ko defee, comme li ma wax, ku si bëgg a xam dara rek, nga di ko bind si commentaire yi. Soo ko bindee rek, incha allahu rabbi, ñu defal la si vidéo. Heure bu ñu amee temps rek, bu ñu amee aw 10 minutes rek, ñëw def benn vidéo, delluwaat di nga maam si daara ji, incha allahu rabbi. Kon nag wasalaam alaa man ittaba'al hudaa, balaa vidéo bi gën a gudd.